Dama fi ñëw tey ci turu président Abdoulaye Sow, chambre de commerce bu Dakar, ci ñu war a valider li nga xam ne mooy titre référentiel de métier yi nu retenir pour Dakar ci projet Archipelago bi. Ci fàttali, ñu war a jël lu toll ci 450 ndaw, war leen a former ci ay métier wu bâtiment, ci métier wu ndox, ci aussi entrepreneuriat. Ñu war ci jëlaat ci lu tolloog 150, 120 ci ay ndaw, war leen a jàppale ci ñu am métier, man it taxawal seen këru liggéeyu bopp. Tey li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëgg chambre de commerce mooy, comme ni mu amee ci ay mission yi ko état bi jox, gën a taxaw ndaw ñi ci seen employabilité, ñu am métier, mën a dugg ci bërëbu liggéeyukaay te mu bañ a nekk lu yees ci ñoom, ndax xam nañ ko, ndax formation bii ñu leen di defal day nekk formation boo xam ne dafa am benn partie bi ñu toog ci salle de classe yi, mais beneen partie bi dañuy dem ci entreprise, dem ci terrain bi di liggéey, nga xam ne ëllëg suñ fa duggee du nekk lu yees ci ñoom, dañ ko lu ñu miin lay nekk. Beneen partie bi former leen, xirtal leen ci ñu mën a taxawal seen entreprise bopp. Donc loolu noonu ay mission phare la yu chambre de commerce. Moo tax bi ñuy tëgg projet Archipelago bi, ñu nag def ko ci defin boo xam ne dañ koy yaatal, yaatal ko, ànd koog ONFP li nga xam ne seen xarañte ci wàllu lii ñuy liggéey tey kenn naatable wu ko, ànd ko aussi ak école CFPT bi nga xam ne tey moom moo ñu recevoir. Ñu leen di remercier au passage ci ñu may ñu depuis talaata ba léegi ay méthodologue, organisation patronale yi, le monde de l'entreprise ak aussi état à travers la direction de du travail ak les syndicats du travail, ñëpp ñëw daje nekk benn, ñu tëgg li nga xam ne suba ci la ñu war a jàngat, war ci xirtal, war ci former suñu xale yi ba nga xam ne dinañ gën a mën a man seen métier, gën a mën a aussi taxawal seen entreprise bopp. Loolu tey dafa nekk loo xam ne état bi daf ko jël jox ko benn solo bu mucc ay, parce que xam nañ ne lii génn ci ndaw ñi bàyyi école fekk ñi ngi nekk ay niveau CM2, niveau troisième, am nañ tey benn répondant en terme ci benn projet boo xam ne mën nañ leen a jël, jox leen seen chance ci ay formation, ci ay métiers, pour que ëllëg ñu mën a nekk ay chef d'entreprise comme tout le monde.
Ngay gis formation yu bëri, xale yi ko am, te bu ñu defee formation pare dañuy toog seen kër, daanaka duñ ko mën a jëriñoo. Ndax formation yi nga defal xale yi duñ mujjee foofu?
Non, formation bii nga xam ne tëgg nañ ko ci projet Défi Archipelago mënul demee noonu, ndax boo gisee ñu ko seq, nga xam ne nit ki day génn ak métier am, ndax ay école yu yëngu ci wàllu formation technique et professionnelle ñoom lañ ko seqal. Donc ONFP agréé leen, ñu ànd liggéey et puis li ñu wane ay résultats. Donc si loolu nit ki day mën a am métier am, bu gisul sax entreprise bu ko jël, day mën a créer moom entreprise boppam. Donc loolu dafa nekk lu am solo. En plus tey ñun chambre de commerce xaaruñ type rek projet bi jeex ñu bàyyi noonu xale yi. Ñi ngi teg ay yeneen jéego di woo type état bi mu jàppale chambre de commerce yi ak les chambres consulaires d'une manière générale ci loolu, nga xam ne day am benn suite Défi Archipelago ba nga xamante ne y aura benn accompagnement, benn assistance à travers les services de l'État comme DER, yeneen agence yi. Woo nañ leen ci ñu liggéey ensemble pour mën a gën a jàppale xale yooyu noonu ñuy former, ba nga xamante ne dinañ mën a taxawal seen entreprise, ñu accompagner leen pendant au moins 3 ou 4 les premières années, nga xam ne dina nekk ay entreprise yu viable, yu am doole, mën a wëlbatiku ñoom it jëlaat yeneen ndaw, parce que loolu noonu lañ jàpp na ñun moom mooy li nga xam ne suñ ko defee, problème mu emploi bi dina mën a trouver ay solution, mais pas rek ñu bàyyi lépp état en tant que employeur moom mu mën a jël. Dina jël certes, mais li muy jël du doy. Donc ñun dañoo jàpp ne ñun secteur privé, wàll bi ci ëpp ñun ñoo ko moom.
Te loolu ñun chambre consulaire yi dañ ciy am jéego yu am solo yoo xam ne war nañ ko cee dox. Donc ñuy def appel à l'État pour que mu gën ñu fekk si ci actes yi nga xam ne ñu ngi koy posé.
Ma daaneel si benn question, parce que gis nañ ne xale yi génn chaque année di wutu liggéey bari nañ trop. On parle de 300 000 au minimum. Yéen tey formation bi ñu wax mbiru quelques ay centaines, est-ce que jàpp xam mënees na jàpp ne que lii pépinière la, projet pépinière la boo xam ne pour ngeen mën ko multiplier après la?
Waaw, déjà ci niñ ko tëggee, ñuy remercier sunu ñin ko àndal di ko liggéey, parce que yemale wuñ ko rek Dakar. Projet bi buñ ko tëggee nii nii nii, lii ñu def nii tey Dakar, ci fan yu néew di ngeen ñu dégg Diourbel, di ngeen ñu dégg Louga, te noonu lañ koy defee aussi Kolda. Nga xam ne kon lu yaatu la. Léegi nag lu ñu bëgg ni ñu Union européenne jàppale, accompagner ñu ban ma taxawal projet bu mel nii, comme état bi type am na lu mu sumb lu am solo jëmale ko ci xëyu ndaw yi, je pense que moom it bu ñëwee jàppale chambre de commerce Dakar, jàppale ONFP ci seen lënkaloo bi nga xamee ne teg nañ ko pour xëyu ndaw yi ñu mën ci am réussite, am ci ay jéego yu am solo ci ñu nu mën a former, man leen a encadrer. Su boobaa dinañ li ñu def ci projet bi, mën nañoo def lu ko ëpp, lu gën a am solo. Mu nekk loo xam ne projet bu innovant la, parce que expertise su ONFP ci formation, ci ay référentiel ak li ñu am yëpp ci ay certificat, plus chambre de commerce li nga xam ne am na ko ci encadrement, ci assistance, ci création entreprise, je pense que lëkkaloo boobu noonu dana nekk lu am solo lu mën a régler xëyu ndaw ñi.